Te bu ko neexoon mën na ni Mbadiar sori, te at mu nekk day dagg paasam du ko jox, ñëw Thiénaba jël ko, ñu rey suñuy xar, mu doog ñu ko ñëw Mbadiar. Loolu ak farlu la ak xam lu muy wut. Loolu moo tax ñun ñuy gàmm nañ ko daan, waaye man ko lu mu xat xat, bu soobee Yàlla tey jii danañ ñëw fekke si sa jataay boobu. Lii nag moo ñu indi pour seede leen ci tey Baye Mbaye Niang. Mu nekk ku woyof waaye nekk ku diis. Xam nga nit mbubum dina woyof te doo ko xam. Nit bu ngeen ko jàppee ci mbub mu woyof, dina am leen raw ci moom. Loolu mooy Baye Mbaye Ndiaye, Baye Mbaye mii. Kon damay ubbil kilifa gi rek, muy sëñ Xalifa mii di imaamu raatib Thiénaba, moo fi teew, teewal fi waa Thiénaba yëpp. Bu jëlee kàddu gi, yaakaar naa dina gën a gudd, dina gën a leer. Kon mu sànni ay kàddu, ñëwaale waa Thiénaba, seede yi jikko Baye Mbaye, bu ko defee ñaanal teg ñun ñu daal di delluwaat kër bu soobee incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwaanuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal mag ñi nu Yàlla booleel, yal na Yàlla fay leen barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu waa Mbadiar gépp nag. Mën naa koo tàmbalee ci imaamu dëkk bi, chef de village bi, daal di koy mottulee ci borom kër gi di sëñ Mbay Njaay, ñu gën koo xam Mbay Njaay Mbadiar.
Ma nuyu sama bopp ba pare.
Ah waaw kay, mbuuba jabel, mbuub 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 mbuub. Léegi maa ngi lay tudd ci biir.
Yaa ngi si jàmm.
Sama rakk la, sama lépp la, ndax yaayam. Aleykum salaam. Njaay Njaay, ana oustaz? Ah, si ay sonn Mbay. Ah, buuru këram. Wax nga dëgg, maa ngi doon xanaa léegi di la tudd ci Ibrahima. Gisee nañu ko warkal. Damaa jóge côté Ndar.
Ah, loolu tax.
Dinaa fi jaar.
Ana mère?
Mère ñëpp a nga fa.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi leen di nuyu, nuyoo lislaam boobu. Njaay, ñaan jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak njéggalam ak ngërëmam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yooyu jullit bu ne da koo soxla fa mu nekk: yërmande, njéggal ak ngërëm. Sëñ ma dikk daan na wax ne wa ridwaanun min Allahi akbaru. Doomu aadama lu mu mën a am, ngërëmal Yàlla ci gën a kawe. Yàlla nañ ko defal. Sunu barke jataay bii, man sëñ Xalifa mën naa ne lu fi waay ñaan dana nangu. Du bakkan de, dama koo teg ci waxu yonent bi, ndax tey dama ragal ni ñëw gi ma fi ñëw, Yàlla rek a tax ma ñëw. Xam nga ni ñëwuma ngir wut si xaalis ci Mbay Njaay mii, ndax kon danaa ko sonal la yorul ko, ah, wutuma ko ci keneen it. Waaye dama ñëw ngir nag dundalaat kóllëre goo xam ne moom mii moo ko sos, dox ca ba jeexal ca tàkk.